Li ñu mën a jaayee li nga xam ne moom mooy njëgu gerte bi war a lu ko ëpp, nguur gi def na ay jéego ndax yokk na 25 francs.
Waaw, nguur gi def na ay jéego, yokk na 25 francs. Loolu Mambay moom, c'est désigner un lieu commun. Waaw, lu ñu gis la, parce que bul fàtte ñoom dañoo jëloon ay engagement yu fort laata ñuy falu ak bu ñu faloo par rapport ak gerte gi. Léegi nag Mambay, problème dafay am parce que lii ñuy yokk nii, ñu leen la 5 dërëm. Barki dem Ousmane Sonko taxawul Kaolack, mu ne dinañ doubler enveloppe bi. Ñu bëri doon xaar donc yokk boo xam ne dafay gën a duun, pour wax dëgg rek. Parce que loolu tam mooy moo doon engagement, parce que bu ko fàtte, wujjam bi Barthélémy Dias dafa jëloon engagement, mu ne mën na ko jaay moom 500 francs. Bu ñu fàtte loolu, ci biir campagne bi proposé ne mën na ko jaay 500 francs. Donc xam nga avant loolu gouvernement bi boo xoolee engagé wutoon ci benn chiffre, benn prix. Léegi après nag bi Barthélémy Dias waxee ba pare, ci contexte politique la Ousmane Sonko tam jël yenn engagement yoo xam ne moo gën a fort. Donc man li ma gis nii wute na ba tey ak engagement yooyu, muy benn poñ wala. Léegi Mambay, man dama am benn problème. Léegi dama lire ëttu yéenekaay bii di Témoin, ki ko moom mooy Mamadou Omar Ndiaye. Léegi mi ngi liggéey ci gouvernement bi. Bon, léegi Témoin mu ne war nañu bloquer 500 000 tonnes pour ñi nga xam ne ñoo di ay Sonacos ak ñiy yëngatu ci wàllu huile. Léegi Pierre Simon xaw na ko junj sànq, mi ngi koy laaj production bi ñaata la. Waaw, production bu ñu xamul moom, na ngay xamee ndax di nga ci téye 500 000 tonnes? Xanaa da nga naan 2 millions la, ngay damay téye 500 000 tonnes yi, wala nga ne 600 000 tonnes la, damay téye 500 000 tonnes la. Mais ba tey nii ak Sénégal li ñuy am ay outils yoo xam ne pour statistique yëpp la, Agence nationale statistique ak vraiment ñi xarañ ñi nekk Sénégal yëpp ak suñuy partenaires yi, mais mënuñ sax def projection wala ci nu mu tuddati production bi nan lay toll. Parce que ça pose la question de la disponibilité des données ci système bi. C'est remis en cause depuis Macky Sall wala lu ko jiitu. Parce que Mambay, bul fàtte ilimaani jëwriñ bi fi nekkoon Abdou Mbaye ak ñeneen yeneen expert yàgg nañ wax ne lii ñuy annoncé ne ci production la, xaaju ba koy mat. Parce que nattukaay bi mooy Sonacos lan la mën a jël ak yeneen huiliers yi justement. Te ku nekk nag xam nga ne Sonacos mii nii, mais nañu wax kon Sonacos ñaata lay mën a jël. Bu fekkante ne Sonacos 150 000 tonnes la mën a jël par exemple, chinois yi waroon jël 400 000 tonnes, kon est-ce que du woon 550 000 tonnes jamono yooyu ñuy wax ba naan ay affaire bi egg na ay nu mu tuddati 1 million et quelque? Parce que da nga am benn problème, ñoom xam nga ci la ñuy nattee, ci semence yi ak engrais yi. À partir de foofu la ñu naan non, comme semence yi ñu toll ak engrais, kon lii la ñu bay. Alors que semence yi ak engrais dafa am yoo xam ne semence yi liggéey ak état bi ak ñoo xam ne ay privé lañ. Léegi loolu parfois mën na échapper seen contrôle.
Très bien.
Donc problème mu données yi dafa posé wu xam nga. Léegi ba jeexal benn affaire mooy tey léegi man xam lu ma gis, il faut que le gouvernement nous donne des propositions par rapport ak lii lu koy joyantil. Sànq kii wax na lu am solo, mooy les mécanismes de financement, mu ne ay FONGIP ak yooyu. Mais ba foofa na y a la banque agricole qui est là. Banque agricole, ma fàttali ne ci jamonoy coronavirus bi moom rek mooy rare banque. Banque yi étranger yi fi nekk yëpp jàppale wuñ gouvernement bi. Mais banque agricole rek moo ko jàppale. Donc c'est parce que levier bu baax la. Tey war nañ ci mën a sukkandiku, ñoom ñoo am benn link ak ñi nga xam ne ñooy baykat yi.
Très bien.
Ñu koy jënd ba pare, dégg nga, di ko jënd si ñoom directement. Bu ko defee banque bi di dund, non seulement baykat bi mën a am xaalis, après banque bi moom mën na am yeneen partenaires yoo xam ne da koy am, bu ko defee ñu acheminer gerte gi quoi. Très bien.
Lu am solo ñu waxtaanee kon diggante concessionnaire yi ak nguuru Sénégal. Concessionnaire yi nag moo di borom camion yi di toon ni mbalit mi. Déggoo am na gannaaw seen ndaje ma ñu séqoon. Nguur gi nee na dina génne enveloppe bu 3 milliards ak genn wàll feex altine ci borob 18 milliards yi ñuy xaar. Su ko defee nag ñu mën leen ko fay. Looloo sabab ñu jël engagement daal di nag jël seen grève bi tegandi ko ci suuf. Démb amal nañu janoox taskatu xibaar yi, ñoom concessionnaire yi. Ndongo Fall mooy président bu collectif ba, ay kàddoom.
1 milliard 500 lañ ne woon moom lañ ñu viréel, mais finalement mujj nañu viréel 3 milliards 500. Balaa fin de semaine bi wala ba au plus tard début de semaine danañu jot. Ba tax na actuellement ñu décidé incha Allahu lever mot d'ordre de grève bi nga xam ne moom lañ doon doxal. May massawu nag population sénégalaise bi, di leen xamal ne lii nga xam ne moo xewoon gënaluñu, parce que nous les concessionnaires nooy perdants yi deux fois, ndax dëkk bu saltee ba yàqu rafetul sunu der, sunu njaboot ñoo koy dund, te itam sunu manque à gagner day daal di taxaw, ndax personnel bi nga xam ñoo ngi leen toogloo dañ leen di fay, assurance oto yaa ngi dox, leneen a ngi dox.
Mu di bor bu nguur gi wàññi, am na ñeneen itam ñu taxaw di laaj bor yi nga xam ne nguur gi moo leen ko yoreel te ba fi amagul saafara.
Xam nga man la ma gëm. Àtte bor.
Fay.
Très bien. Bor munta ñàkk. Mais am na ci yoo xam ne bor jaru ko ci.
Surtout mbirum concessionnaire yi nii, lan la? Oto la mooy an mbalit gi. Mais état du ma ne mënul am enveloppe bu ko mën a permettre, mais mu jënd ay oto.
Mu am ay oto.
Beneen bi, lan mooy dawal oto yi? Carburant la.
Carburant.
Ñun am nañ pétrole. Bu ñu manqué suñu mbànd yooyu ba pare, mais ñun am nañ station yoo xam ne ñu ngi koy taxawal. Station yooyu waroon na di jox oto yooyu état bi moom carburant. Bu ko defee, problème bi da nga koy solutionné Parce que aussi xam nga ni état yi di doxee tout le temps, cofal la tuuti, daw ak yow 10 weer, ñamalaat la, dawal ak yow at.
Day daal di jeex.
Maintenant après day dab défi, day dajaloo di dajaloo ba day nekk passif boo xamante ne nii boo fi jógee day sonal beneen nguur bi ñëw. Mais mieux vaut mettre un terme à cela. Comment? Mooy li nga xam ne wax naa la ko, parce que am na yenn bor yoo xam ne jarul nga di ko traîner waale. Ay boru 18 milliards, volonté politique rek la, war na ko mën a fay, parce que kuy aspirer ne way sa budget dina toll ay 6 000 milliards, mais kooku 18 milliards warul mën a nekk problème. Pourquoi duñ leen fay seen xaalis? Nañ leen fay seen xaalis, outil oto état, jël personnelu état. Bu ko defee, charge yu bëri da leen di wàcc, dootoo amee la ci nit ki di daw ak moom di ko cofal ak yooyu. Am na yoo xam te ne nii il faut ñu mën di ko dépasser, et ça c'est des décisions courageuses. Il faudrait que suñu gouvernants yi ñuy jàng quand même di mën a xam lan mooy priorité, et priorité boobu ñu jox ko wàllam ak li nga xam ne ak xam ba mu mat sëkk. Bu ko defee, am na yenn problème yoo xam te ne nii dañ koy dépasser. Mais nguur gu ñëw depuis Abdou Diouf ba léegi, tout le temps yaa ngi dégg problème an mbalit bi, mais loolu mun ñu ci continuer tamit.
Lu am solo ñu bàyyi si xel, ñu waxtaanee kon autopont bu front de terre Simon Pierre Faye ubbi nañu ko en tout cas ni ki démb, mu di infrastructure bu yombal dem beex dikk bi ci bërëb boobee ñu ko def. Ñi nga xam ne ñooy waaye dawalkat yi nag, chauffeur si, mbégte la ñu am, waaye ña nga xam ne ñoo ci loru, borom magasin yi, borom boutique yi ak ña dëkk ca foofee nga xam ne moo di Cité des Eaux, ñu ngay laaj ak ndàmpaay ndax dañoo loru ci liggéey ba. Tidiane Diallo, Mamadou Barham Ndoye.
Impacté yu autopont bu front de terre génn nañu wax.
Buñ ñu tëjee ñuy liggéey, suñu liggéey yàqu na, amatuñu fu ñuy liggéeyee, amatuñu fu ñu utee, te ñun nekk ñu ci voie publique boo xam ne ni dañu nekk ci mbedd bi teg suñuy taabal ak yooyu. Dañu yor ci ay magasin. Soo ngeen xoolee magasin yi nekk ci alentour bi yëpp a tëj par rapport ak pont bi. Man avant loolu, par jour rek mënoon naa percevoir 500 000, 1 million, 2 millions, 5 millions. Mënu ma ko équilibrer. Man j'avais presque huit employés, actuellement kenn laa des.
Waa Cité des Eaux ñoom tamit, luñ leen diggoon gisuñu ci dara.
Te administratif bi mu fi ñëwee ànd ak directeur AGEROUTE, laataa ñoo def déviation ci biir koñ bi, dafa am doléance yoo xam ne joxoon nañ leen ko. Del doléance mi ngi jëm ci ne am na ci benn partie boo xam ne ci biir koñ bi ñu waroon ci def pavage. Beneen bi ci topp mi ngi nekkoon am nañu benn 150 ou 200 mètres boo xam ne tali boo xam ne dafa yàqu, ñu doon demander pour ñu defaruñu ko parce que population impacté lañu, comme ñoom travaux d'intérêt public la ñu am. Te DG, le directeur d'alors moom demandé woon na à ce que ñu def ko. Gisuñu ci loo xam ne am na avancement, am na ci benn am na ci benn.
Ñoom nag ñu ngi xaar.
Jël nañ fa ay ndaw yoo xam ne liggéey nañ ci chantier bi. Loolu dool loolu laa xam ne daal am na benn acquis boo xam ne ñun population bi nga xam ne impacté nañu directement am nañ ko. Mais leneen la sa des la ñu waxante autorité bi furaas daal di xiddam daal, ñu ngi toog nii di xam.
Ngi woo kilifa yi nañu respecté engagement yi ñu jëloon ak commerçant yi.
Mu nekkoon ak jërum ñu dénk wàllum infrastructure transport terrestre, moo doon présider cérémonie d'ouverture jëm ci autopont boobee. Nee nag faw ñu door auditer programme autopont bi nga xam ne door nañu ko liggéey bi ci nguur gi wees, te nag nam nañu ko yaatal ci yeneen diwaan yi. Ñu teewlu ay kàddu moom El Hadji Malick Ndiaye.
Ñëpp xam nañ ne zone bi dafa mas a nekk zone bu bëri embouteillage, ndax li fiy dajaloo dafa bëri, am na seleba yoon yu bëri, waaye tamit dafa am ay activité commerciale, am ay marché.